Kon nu ñëw ci xikmab ay bis gi, mu jëm ci waxi Sëriñ Tuubaa ci tombam yooyu mu daan tomb ci wolof, muy tekki ak a firi yetti waat, muy fulla ak fayda ak farlu. Yetti waat yooyu lay firi: fulla, fayda, farlu. Mu ne fulla mooy loo sori sori ci mbir, fu ca lu baax yem nga yem fa. Fulla mooy loo sori sori ci mbir, fu ca lu baax yem nga yem fa. Fayda mooy loo tàmbali ngir Yàlla, na nga yemale nekk ca yow kenn ak àdduna sépp fekk la ca. Fayda mooy loo tàmbali ngir Yàlla, na nga yemale nekk ca yow kenn ak àdduna sépp fekk la ca. Farlu mooy li ngay def nga sàkkal ko waxtu woo xam ne bu jotee loo jàppoon nga bàyyi ko ngir defi loola. Farlu mooy li ngay def nga sàkkal ko waxtu woo xam ne bu jotee loo jàppoon nga bàyyi ko ngir defi loola. Sëriñ Tuubaa wax na ne su ngeen xëyatee na ngeen def seen naqar muy seen bànneex, def seen coono muy seen noflaay. Su ngeen xëyatee na ngeen jiital jaamu Yàlla, teg ca liggéey, tey wettalikoo topp ndigali Yàlla yi, bañ a wettalikoo jëm. Te def topp ndigali Yàlla yi muy ab sëriñ, bañ a def aw sant muy ab sëriñ. Ku bëgg a tedd fii ci àdduna dangay nangoo liggéey, ku bëgg a texe ca alaaxira dangay nangoo jaamu Yàlla.